Baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo, Ababacar. Maa ngi nuyu Malal, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Njaañ, na ngeen def?
Sant rek, di muñ ak di moytu.
Waaw, gisoo tey nuyu gi tey ñi ñëpp a tënk tey.
Waaw, ndekki na ba suur de, mbay.
Njaay, ana partenaire yi?
Acca.
Am solo wuñ doon wuñu xëye woon tey.
Wallahi, fee ci studio ba.
Déedéet, fii sax.
Kan?
Waaw, moo waral kii bi demee ne.
Ah waaw.
El Hadj El Hadj moo fi def penco bu rëy.
Ku doon débat? Penco lu penco tey?
Penco rek ci série.
Série yan?
Yii cinéma.
Série yi neex na.
Waaw, loolu la.
Ah, am na ci yu baax.
Bété bété boobu toj na. C'est très bien fait. C'est une bonne histoire. Xaalisoo. C'est bien.
Très bien.
B waay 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 waay, fàtte naa xale bi, Tamara.
Kan?
Jeu de dame.
Waaw.
Boobu tam c'est très Dama koy seetaan di man.
Diagne, yow mi.
Kii yéen ab réalisateur la wala acteur la?
Su ma yeew toog ci bureau bi 6 heures du matin, bu ma dee journal bi pare, taal sama ordinateur di seetaan yëf yi. Parce que day tax tam xale yi mën na am xaalis tuuti ba ci vue yi day tax ñu leen di fay.
Dëgg la, dëgg la.
Effectivement.
Fa laa koy seetaan pour ñu leen mën a seetaan.
Esprit bi baax na.
Effectivement.
Esprit bi baax na.
Ñu ñëw ci xalaas yi.
Ayca.
Kii benn femme la boo xam ne dañuy changer baat bi. Dafa am lu ko dal. Bon, lu doy waar. Mu bëgg nit ñi yeewu ci, mais da ko expliquer. Waaw. Nee na dafa am lu ko doon metti. Biiram moo doon metti, xaw ma muy tuur ndox. Comme dëkkul Dakar, dafay ñëw, xamul fu hôpital nekk wala dispensaire. Te affaire bi jàmp na, mu dem ci pharmacie bi. Expliquer ko pharmacien ba mu fa fekk jigéen la. Nee na pour mu jox ko antibiotique, mu jox ko ab antibiotique boo xam ne ci li mu wax, daf ko fa xool bi gën a cher, mu jox ko ko gën a fort également. Nee na mu jël ko, tuutee des mu am crise cardiaque.
Attanu ko.
Attanu ko, affaire yi compliqué, mu dem gendarmerie di porter plainte. Déggu fa lu ko neex.
Ngir gendarmerie.
Waaw, ñu déglu femme bi.
Bon, man dama ñëwoon Dakar, ma nekk gan, xawma fi dara, amoon biir buy metti ak tuur ndox bu bari. Ma bëggoon dem dispensaire nag, xawma dispensaire bi fan la nekk. Waa léegi comme pharmacie bi mu ngi fii, am na yoo xam ne pharmacie day am ay docteur, waaye pour ñu lay consulter avant ñu lay bindal ordonnance. Léegi bi ma demee pharmacie ba, ma laajte ñu fa nekk, léegi benn femme ne ma moom la. Léegi ma wax ko li ma dal, sama biir bi day metti, pour mu may kii ay antibiotique. Ndekete femme bi daf ma proposé antibiotique bu gën a cher, te nga xam ne boobu duñ la ko jox ni jaay sans ordonnance. Man xawma ci dara aussi, waa gan laa ci Dakar. Léegi bi ma demee, femme bi jaay ma. Léegi bi ma demee après, mu ne ma nii ngay jëlee, mu bindal ma nii laay jëlee. Ma ñëwee les jours yi ma jël, lendemain ma jël, après la nuit bi ma jëlee mënuma nelaw, effet secondaire bi mu yéeg, sama battement de cœur bi mu yokk, may miir, mënuma nelaw. Ma sonn guddi bi, dama foog ne sax damay des guddi bi tuuti ma am crise cardiaque. Ma sonn trop trop trop, guddi yëpp nelawuma, mënuma nelaw, lu ne laa def ci guddi bi. Lii ma bëgg nag ci bés bi, ma yeewu teel dem ci pharmacie bi, après ma expliqué ko, man de man dama am effet secondaire, mënu woon sax wax. Waa ma expliqué ko, femme bi nangu ma déglu, mu may wax yi kenn xamul. Ma ne ah, yow waxoo ma woon, expliqué woo ma lool, te man dama du lii lépp daluma woon. Femme bi daal nangu ma déglu. Waa di ma jëlee fii ñu ne fekkee wax ñoom, man jël naa garab yi comme niñ ma waxee. Man waaw, man noonu laa ko jëlee, ma sonnoon trop. Waa kër bi ma nekk sax bëgguma kenn xamu ko. Comme que femme bi ni ma tonte neexuma. Bon, ma ne ma dem jublu gendarmerie, ma expliqué leen. Bi ma ñëwee après, ma ne leen man dama amoon lii, ma dem pharmacie, moo ma bindal garab yi. Léegi effet secondaire laa ci am, tuuti ma dee si guddi bi. Léegi su ma deewoon nag, femme bi, femme gendarmerie bi, mu ne ma boo deewoon yaay perte. Loolu la ma tontu ci gendarmerie. Man dama bëgg a porter plainte pharmacie bi. Mu ne ma bu ma deewoon maay perte. Loolu laa bëggoon alerte nit ñi, bu la dara metti rek wala nga am dara, sensibiliser tamit nit ñi pour ñuy dem pharmacie di jënd ay garab. Wóorul, man dama ci am kaa, wóorul dara. Nit ñi nañu moytu, boo amee dara lay metti nga dem hôpital ba pare, bañ a dem pharmacie. Am na ñuy dee noonu ci fekkee kenn xamul, ci fekkee kenn yëgul. Est-ce que man am naa droit di dem gendarmerie ñu may tontoo tontu noonu? Jigéen laa fa fekk ak góor, mais jigéen bi nu ma tontee Ñu ne daal bu ma deewoon maay perte. Waaw, comme que man maa dem pharmacie bi, xam nga mu expliquer tout. Ma ne ah, mun na am fekkee man lu ma nekkul waa Dakar la, moom xam na man nekkuma waa Dakar, moo tax muy wax ak man noonu. En tant que citoyen ma am lu ma metti, ma dem foofu, dañu war ma dalal même fekkee mënuma porter plainte. Mais jigéen bi loolu la ma tontu, di ma ñàkkal fulla noonu. Léegi effet secondaire yi di ma sonal, di ma sonal noonu, sama battement de cœur bi di yokk, may miir. Léegi gale bi ma nekk ñu laaj ma ko, ma expliqué leen parce que toute la journée gisuñu ma, lekkuma, naanuma. Bu ñu gisee nag ñu tiit, ñoom tamit ñu yóbbu ma ci hôpital ba. Léegi nii man maa ngi faju, maa ngi def ay analyse, ay test pour battement de cœur yi. Loolu yëpp dikkee na ma 50 000 francs. Moo tax ma bëgg alerter, ma bëgg tamit sensibiliser nit ñi, ñu bañ a dem rek ni nga am dara lu lay metti pour ngay dem pharmacie di jënd garab. Wóorul dara, wax dëgg fa Yàlla wóorul.
Gërëm ko ci message boobu mu jeexale. Waaye xëy na liñ ko wax gendarmerie, xëy na waxin wee neexu rek, waaye mooy dëgg nag it nag.
Bu dee woon day perte
Dëgg lañ ko wax de, bu dee woon
Ah, bu dee
kay.
mooy perte de.
woon mooy perte, xëy na niñ ko waxee,
Dëgg la de.
Waaw.
parce que du lu ñuy xaar ci ñoom.
Waaw.
Donc xëy da nga koy teg ci yoon, conseiller ko, gën ko dalal, mais ki ñëw indi battement de cœur nga gën a battre cœuram bu seddoon say loxo aussi.
Mais communication waa gendarmerie mën naa wuteeg sunu bos bii de, Ndiaye.
Suñ bos ñun, waaw.
Waaw, waaye effectivement day dëgër.
Ñoom seen bos yi dëgër këcc de. Waaw, ñoom bu wow koŋ bi dañ lay jox de.
Directeur police nee na dégage.
Waaw, nee na waaw.
C'est baat la boo xam ne ñun civil boo ñu waxee dégage dañuy mer.
Day metti ci waa te ñoom garaaw ci waaw waaw waaw.
Mais ñoom takk der yi boo leen waxee dégage li muy tekki dafa bëri.
Waaw, je pense ne wax na sax ñu koy éviter di ko utiliser ak civil yi.
Am na ay mots ya, je pense am na trois, waaw,
Ñaar la ñaar.
Benn gaan monsieur Ndour moo ko doon wax, waaw.
deux xaw ma trois mots.
Kii Mame Seydou Ndour.
Waaw, deux xaw ma trois mots.
Waaw kay, waaw kay.
Moo dégage la ak ban encore?
Waaw, yooyu daal seen yëf la nag.
Minable.
Waaw, minable.
Ak même na
Minable.
Yooyu seen yëf la ñoom takk der yi, ñun du ay takk der, ay civil lañu.
waaw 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 waaw, dëgg la.
Ak ñoo tàmm circuler.
Keroog nag am na waa ji bu ma jàpp Kébémer may ma gerte kemb sa corridor ba kooku gën maa ngi koy gërëm.
Circuler circuler. Dégager ak circuler moom loolu garaawul ci ñoom. Xam naa nag ci ñun lay garaaw moom.
Waaw. Jàpp ma ba pare yëkkati gerte
Ñun ça dépend ci humeur yi ngay nekk.
Waaw, ñoom nañ ko xamante seen biir te bàyyi ñu ñun.
Waaw waaw.
waaw, ñu bàyyi ñun civil yi.
Ñun xamuñu loolu.
Déedéet.
Dégage, circuler yooyu est minable.
Armée nation rek.
Dëgg la.
Yooyu ñun xamuñu ko.
Waaw, armée nation rek.
Oui, ma li mu wax it, gis nga automédication bala ñu ciy sori.
Nan dem.
Lii moom nañu ko jël boole ko ordre des pharmaciens du Sénégal, mu wax leen pharmacien bi, pharmacie bi fan la, ñu topp ko, parce que même bu ci muccee moom.
Mun na ci sànq keneen.
Waaw, bu dee liñ koy waxal moo ko def moom pharmacien bi, war nañoo wax ci mbiram.
Waaw, boo amee lu lay metti xaaju guddi, nga jug dem ci pharmacie bi ne ko lii daf may metti, moom pharmacien bi am na pour prescrire la ay médicaments, waaw wala déet?
Am na ci benn niveau bu mu yem, mun na la conseiller.
Déedéet. Waaw, dafa am fu mu yem. Waaw,
Pharmacie day jox du prescrit, daf lay conseiller. Sama bopp day metti, mu laaj la ndax mu xool sa tension, mun na la prescrire garab bu koy kii.
Ok ok ok
Mais prescrire ordonnance moom docteur rek.
ok
dafa am fu muy yem.
Waaw.
ok ok ok.
Dafa am fu muy yem, moo waral ñu lay laaj ñaataat la am, poids bi nangam sangam, dafa am fu ñuy yem.
Voilà.
Voilà, léegi beneen bi sopp mooy am na loo xam ne nit ñi ngi koy def ci wàllu garab, c'est dangereux.
Mooy.
Feebar dem ci médecin mu bindal la garab, nga jël ko, feebar bi calmé wu, nga dem ba jëmmi jamono muy mettiwaat, li la daloon dalaat la, nga dem jël garab yi nga dese woon tàmbali naanaat.
Tàmbali naa. Waaw waaw.
Ñetti erreur da cee am.
Mooy.
Xamoo ndax diggante bi sa feebar évolué na ci ba ndax même traitement bi nga war a suivre, ça c'est un. Deuxièmement mooy garab bi nga jëlee ci pharmacie, conservation bi ñoom xam nañ ñu ko war a conserver. Bu duggee sa kër mi ngi benn ci beneen neneen noo koy conserver. Est-ce que baax na ci loolu? Moo tax bu la dara dalee demal hôpital ñu bindal la garab. Bul ne noo bi amoon naa ko, wóorul de. Amoon nga ko, waaw, d'accord naa, mais comme da ko bind nga jëndi ko rek moo gën a, mais amoon naa ko jeexaluma ko, wala par exemple nga
Demal jëndiwaat ko, waaw.
Ma bu dee même garab bi la nga vérifier date de péremption bi ndax jege na am jegewul pour ne pas dépenser xaalis inutilement.
Yi gën a sedd de, am na yu gën a metti li ngeen wax nii.
Mu gën a wóor.
Muy la.
Da nga koy amee feebar bi même chose, sa dëkkandoo bi amee ko, nga ne ko amoon naa fi garab bi, xaar ma may la.
Maa la wax loolu. Kay naan.
Démb damaa dem pharmacie.
Baax na te pharmacien ngeen xëyee tey.
Génn bokk ko moom ba pare yaa naan ko nii nga koy naanee nag.
Waaw, di prescrire affaire bi.
Waa ji jaay ko garab di ko woon ordonnance bi naan ko danga koy jël à chaque repas, mu ne ko six repas y en aura.
Posologie.
Da nga koy jël après à chaque repas, mu ne ko six repas y en aura.
Waaw waaw.
Ah, boo lekkul boo naanu dee xaw ma nooy jëlee garab gi.
Diagne,
Mooy coow nan dem.
Lu xew fii?
xalaas bi maa la ko doon wax. Mooy xale bu jigéen bi liggéeyi wàcc di dem jël benn jakarta bi dugal ko ci mbooy gi, siif ko ba pare bàyyi ko.
Ndakaaru gi.
Waaw, kii Sedima fa la ko jëlee, boori Sedima.
Jakarta. Yabu femme.
Billaay billaay billaay.
Dem ba ci mbooy bi saay saayee ko. Oh bi Jakarta ma.
Te xale bu jigéen bi nee na waa ji yàgg na ko def parce que bi mu koy saay-saayee Préservatif yu bari la génnee ci poosam.
Laa ilaaha illallaah.
Di kam dafa armé wu, kon moom li mu doon def daf prédateur la bu doon toog foofu di xaar.
Xam na fi mu ne, kooku moom xam na fi mu ne.
Déglu ko.
Dama jóge Parcelles di wàcc Sédima, ma xala guddee nag, ma egg foofu noonu ay 23 heures ci rond-point bi. Léegi ma xala gëlëm jaxasoo. Léegi ki ma war a jël si nee ma ma jël benn mboto. Léegi su ma jëlee benn cag-cag, après moom suñu eggee moom dina ko fay. Léegi ma tase ak benn grand, ma expliqué ko, moom mu ne ma mën naa la yóbbu. Léegi bu ma yóbbu di ma yóbbu ba ñu xala egg ci benn àll, mu ne ma wàccal. Léegi bu ma wàccee foofu noonu ma xala tiit. Léegi bi ma tiitee ma yuuxu daw, mu dàkk jëma ba jàpp ma, mu ne ma fii man ak yow ak Yàlla ñoo fi ne, fii mën ngaa yuuxu fii bu suba kenn du fi ñëw. Ma tiit, mu ne ma kaay fii, ma topp ko, ñu dem ba si ñax yi foofu noonu, mu toog. Après mu ne ma duma la rey, duma jël sa alal, wante man dinaa la tëddee. Ma hésité, xawma loolu, jooy def lu ne. Mu ne ma sa jooy arrêté ko. Mu ne ma l'essentiel li ma bëgg man dinaa ko am si yow, te force lay doon, nga bañ ko nga nangu ko. Teg si mu ne ma soo ma yóbbuwee police, suñ ma jàppee, su ma génnee dinaa la rey, bu yeboo nga noppiwee ko.
Moom borom Jakarta bi ñaata at la war a am ak nan la war a mel?
Dafa njool nii, am na mu sikkim, nekkul xale, nekkul mag noonu, nekkul xale moom.
Léegi nee nga 23 heures ba 3 heures du matin mi ngi ci àll bi, lim bëggoon mooy yegg sa kaw, jot naa def loolu?
Waa, def na ko.
Ñaata yoon? Benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon wala?
Benn yoon la moom.
Léegi yow bi nga fa jógee, est-ce que dem nga hôpital pour xool ci sa yaram, wala moom bi muy séq ak yow dafa protégé woon?
Protège la woon.
Ah?
Protège moom yu bëri la yore woon, yu bëri. Xam naa ne moom yàgg na di def loolu.
Dafa protégé wu woon.
Waaw, yu bëri la yore woon ci poche. Xam naa ne yàgg na di def lii moom, kooku xam naa ne yàgg na kaa def.
Léegi yow lan moo tax après bi nga génnee foofu demoo police pour boole ko?
Dem naa de, dem naa, mais ñoom bi ñu ma enquêté, xam nga ñu wax, bi ma leen xam nga ko, ñu ne ko xaw ma ko. Yaa comprendre? Léegi bi ma leen waxee ne xaw ma ko, léegi ñu ne ma da ngay déposer plainte nga bàyyi ko fi. Léegi déposé naa plainte police Jaxaay, bàyyi naa ko foofu noonu. Ñu ne ñoom dinañ def seen liggéey, mais boobu ba tey déggaatuma ci dara.
Mais léegi li ñëpp laaj mooy nee nga ma 18 ans nga am, xale 18 ans lu muy def ci biti ba ay 23 heures ba ñu war koo yóbbu ba li ko da ba li la dal dal la?
Man dama jóge Parcelles di wàcc weekend, yaa comprendre?
Donc Parcelles ngay liggéey, da ngay wàcc par week-end.
Waaw.
Ah d'accord, léegi loolu moo tax nga guddee.
Loolu moo tax.
Léegi laaj bu mujj, moom bi mu yegg ci sa kaw gaañu la, defu la dara?
Kii naa jooy naa, yóbbu naa, mais genre kenn mënuy ñëw.
Après dem nga hôpital wala?
Dem naa hôpital, def naa analyse, mais résultat yi génn ko.
Jakartaman bi saay saay la. Jakartaman bi saay saay.
Xale bi liñ ko def metti na de. Dañ ko violé. Mais xale bi ñàkkutawu bët de.
Ñàkkuta?
Wow na bët de.
Aha di.
Li gars yi naan du yoro waaye ci pëli la bokk.
Kii wow na bët de, Ndiaye.
Nu ngeen ko xamee? Da ngeen ko xam.
Xam ni kii Ndiaye communication bi. Ah man léegi damaa xam nga sax damaa jugtee maanu sax.
Yàgg naa si mari nga ñam de.
Waaye Ndiaye.
Mais nag am na ñoo xamante ne aussi, c'est-à-dire wax da leen di jafe ba bu ñuy wax da ngay yaakaar dañoo ñàkk kersa.
Non, viol la kenn mentionné wul. Viol kenn mentionné kenn nangu ko, mais kii.
Kenn nangu ko waaye Yàgg naa kii dëbb si gënn gi.
Ndiaye.
Xëy na dañ koo violé moom dëgg la, waaye yàgg naa dëbb ci gënn gi.
Ah Diagne.
Yàgg naa nokkos.
Xam nga nag ay yëfi viol nag.
Yàgg naa nokkos.
Féministe yee ngi déglu, moo tax nañ ko masaw rek, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm te waa ji te mu génn ci loolu mu ne. Te xam ni waaw bis mën na cee am bis bu ko bett.
Policier boole policier bu jigéen mu
Mais xale bi tamit comme xale bu ndaw nga del dox heure, di wàcc heure, di ñibbi heure.
Waaw.
Di xool yoon wi am sécurité ak fi sécurité nekk.
Wallaay dëgg la.
Ana yow, ana man, kaay Jakarta ma yóbbu la rek nga yëg.
Wallaay dëgg la. Nga yëg.
Ma yóbbu la.
Ah.
Xàmmee loolu nga ci xàmmee yëpp, seetlu loolu nga ci seetlu yëpp.
Dégguma fenn fu mu wax yuuxu ci siif gi.
Ndiaye.
Non, yuuxu na, déggoo loolu la daanele. Nee na yuuxu naa mais kenn wuy siwuma parce que foofu àll la.
Looy dox bay dugg ci àll bi? Mënoo woon yuuxu avant nga dugg ci àll bi. Waaye yow Ndiaye.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba.
Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garanti. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi.
Events, téléphone portable bi ñëpp di wër, Events Hello 5 ak Events Hello 6 ak.